Yow mi jàkkaarloog télé bii di Kifne TV, abonneel te daal di partager suñu vidéo, daal di koy aimer. Kifne TV moom mi nekk ci suñu kanam, nekk ci suñu xol yi, ba nekkal ñu fu ñu nekkul. Kifne TV Sénégal.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen ñaanal jàmm ak i sutura yu yaatoo yaatoo yaatu ci bépp domaine. Ñu ngi ziare ñëpp, di nuyu ñëpp ci émission bi nga xam ne ni tey mooy roy lu baax. Roy lu baax nag dafa yaatu ci fu ne ak ci lu ne. Waaw, moo tax ñu jël ko lépp lu nga xam ne lu baax la rek ak fu mu mën a ne rek, ñu jéem a roy loolu, roy kook nit ñi. Tey nag li ñuy wax mooy ci jamono bi nii muy doxe. Jamono bi moom jamono bu doy waar, jamono bu doy waar. Tey amoon nañ benn góor bu mag boo xam ne wax dëgg Yàlla daan nañu wax ci jamono nu muy doxee ci kanam. Te tey boo xoolee tey loolu da nga koy gis. Mu ne bàyyi leen jëw ak i ñaan ak rambaaj, wax lu la wóorul day lor ab jaam. Kon yii tey mooy lor jaam. Àdduna bi jëw bari na fi, àdduna bi rambaaj bari na fi, àdduna bi wax lu la wóorul bari na fi, àdduna bi soxor bari na fi, àdduna bi iñaan bari na fi, àdduna bi ñàkk yërmande bari na fi, àdduna bi ñàkk sutura tamit bari na fi. Àdduna bi tamit gis nit di avancé nga ne mukk du avancé, man maa koy puus foofu, jël foofu, te yow Yàlla tegu la fa nga bëgg fa teg sa bopp. Loolu dafa bari ci àdduna bi. Tey mën nga gis doomu aadama boo xam day nekk ci place bi baax lool ci moom, nga gis nit fexe ba jëlee ko ci place boobu, te moom mi nekk ci place boobu xamul sax moom njaboot yi mu yoroon ak ñooñu nan la leen daan dimbalee ci xaalis boobu muy fayee ko foofu. Yow nga fexe ba génne ko foofu, léegi yow yàqaloo ko ci yàqal boo xam ne ci moom rek la yem, yàq bi dafay lawaale ba ci famem, te yow xooloo loolu yëpp. Nga gis ñoo xam ne ni moom dañu lay iñaanee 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 ba yow da ngay waaw. Man gis naa ci benn waay, nit dafa am oto rek, waa ji daal bu nit ki gaaree otom rek, moom bu gisee oto bi rek, même bu fekkoon mu tijji buntu këram wala mu tijji ab bitigam bu jàkkaarloog oto waa ji rek, day tëjaat buntu bi ba oto bi jóge fa mu door a tijjiwaat. Te loolu iñaan rek moo ko war. Te boo xoolee moom moomu jotewul ak nit ki dara, mais parfois iñaan dafa doy waar. Yenn saa yi di nga gis nit koo xam dafay am alal sax ba pare day iñaan, du bëgg kenn am, te ñëpp dañ koy yéene alalam boobu, mais alal moom du ko yéene doomu aadama. Moom daal bu sañee moom rek mooy am, képp ku am moom amul ci yow yéene, loo amul ci moom yéene wuloo, waaw, amul ci yow yéene. Xam nga tey du la bëggal tamit nga avancé. Te loolu boo seetee dafa yàq lu bari. Moo tax tey nii pour nga gis borom alal ñu si bari nii pour ñu dimbali doomu aadama yi rarement. Am na ci yenn nag borom alal yoo xam ne dañ leen di soxore ci bi ñuy door a door ba ñu màgg ci loolu. Loolu nag nekk seeni xol ba duñu dimbali kenn. Loolu moom am na tamit. Moo tax nga xam ne àdduna bi li fi nekk taxañu si dafa bari, waaw, dafa bari. Moo tax nit ñi li ñu war moom mooy il faut ñu delluwaat seeni xel ak seeni xol, ñu delluwaat seen xel, xam ne Yàlla rek mooy dimbali doomu aadama bi, Yàlla rek mooy dimbali doomu aadama bi. Kon il faut ñu delluwaat ci Yàlla, parce que tey da ngay gis Yàlla defal dara nit nga ne non non, li Yàlla def waru ko def, bëgg a toxal loolu waxu Yàlla boobu. Mais est-ce que loolu yow yaay Yàlla boo koy toxal? Yàlla ba muy bind nit ki di ko jox wërsëg, wala mu koy bind di ko jox leneen lu dul loolu, est-ce que yow tàggu na? Même yow mi koy soxoree, est-ce que yow li la Yàlla di def, li la Yàlla defal, est-ce que tàggu na si ki ngay soxore? Waaw, yow nag bëggoo ku la soxore te yow yaa ngi soxor. Te loolu dafa bari. Am na si ñoo xam ne loo ñu am alal, bu ñu gisee sax lu gën a ndaw si yow nga am ko nii rek, seen xol bi day mel ni day fudd, dañuy jaayanteeg moom.
Xam nga, di jaayanteeg moom, di jaayanteeg moom, di jaayanteeg moom. Te est-ce que loolu rafet na? Est-ce que loolu rafet na? Te loolu dafa am ci dëkk bi. Lu nit bëgg a def ci lu baax, tey di nga gis sax koo xam ne day bëgg a def lu baax, nga ñëw woo ko ci suuf ne ko non, bu ma sañoon doo ko def, bul def lii parce que lii ak lii, yàqal ko lu baax loolu loo xam ne daf ko war a def, da ko sax waroon defal ay nit. Te loolu ñi koy def bari na. Waaw, ñi koy def bari na, topp di yàq ay diggante, topp di yàqal nit ñi. Yenn saay ngay koromp nit ñi di leen jariñoo te yow doo amaloo leen benn njariñ. Te loolu dafa bari. Tey boo déggee góor gi daan na ko mu ne yenn nit ñi dañ lay dañ du ñu am dara, waaye dañuy ñëw xool sa lëkkaay, lëkkaayoo ko, yow nga toog ñàkk. Moo tax jamono bi dafa doy waar, ku ci amul prudent rek di nga gis doomu aadama bu la nax, te lam lay naxee du dëgg, moom sax gëmul lim lay naxee. Waaw, mais da koy waxee d'une façon boo xam ne yow da nga koy gëm ba defe ne moom li muy wax dëgg la, nga topp ko ci loolu. Yenn saay sax dina tax di nga ko ci topp ba sa alal nga ñàkk ko ci. Boo paree lan lay jur? Rëccu. Moo tax àdduna bi li mu laaj moom mooy prudent la laaj. Te tamit ku nekk na yaatal xolom, na yaatal xolom. Ku nekk dimbalil sa moroomu jullit wala sa moroom beneen boo xam ne ni mbindeef la. Képp ku nekk rek koo tane sa àdduna ci àdduna bi fii, yow da nga kaa war a dimbali. Yenn saay nii gis nga, yenn saay ma gis ñenn di waaraate, nga gis koo xam ne ni da ngay dajale mbooloo di waaraate, nga gis ñenn ñoo xam ne dañ lay xool nii rek, loo wax ñu yëngal bopp. Ndekete li ñuy yëngal bopp yëpp yëngalul la de, ñoom ñu ngi yëngal ñàkk a joxe dépense bi ñuy joxewul ci seen kër. Loolu la ñuy yëngal, loolu la ñuy yëngal bopp naan ay bu ma delluwaatee kër la ma fa bàyyi. Waaw, yow nag nga naan ah si sa xel moom yaa ngi fixé kii rek. Xam nga waaraatekat bu nekk moom kuy yëngal bopp moom da lay fixé rek di gën a expliquer. Te ñu bari nag ñu ngeeg problème yooyu, ñu bari ñu ngi dugg ci nit ñi am ay jafe-jafe. Kenn ku si nekk, képp ku la daan dimbali dee ko gestu ndax amoo loo ko war a dimbale. Képp ku la daan dimbali, demal nga gestu ko ndax est-ce que amoo loo ko war a dimbale. Mais tey man li ma gën a jaaxal ci àdduna bi mooy doomu aadama boo dimbale moom mu bàyyi la fa, dimbali ñi nga xam ne ni tey ñoom ñoo ko doon xas. Xam nga loolu duñu dañ di ko wax parce que tey dafa ànd ak àdduna bi, dafa ànd ak àdduna bi. Liggéeyante bi kenn xamul li lan la lan la lan la. Waaw, yow da ngay liggéey rek, da ngay liggéey nit ki rek. Waaw, da ngay liggéey nit ki rek, yow dëkkoog moom, sori na la, sori nga ko, mais dana la jaral nga fexe ba am ñoo xam ne di nga leen yabal ñu ñëw rek pour def ay blocage yoo xam ne nii rek pour indi ay jafe-jafe. Loolu pour lan la? Pour lan la? Àdduna nit dafa war a gëm Yàlla. Nit danga war a gëm Yàlla. Boo gëmee Yàlla, Yàlla dimbali la. Mais boo gëmul Yàlla da ngay nekk nit ku sonn ci àdduna bi. Wallahi da ngay sonn, te chaque jour ki ngay yàqal da ngay gën di gis ci moom luy tax yow doo noppalu. Te loolu nit ñi dañu war a xalaat, xam ne tey li am du ñoom ñoo ko def. Bu doon li fi am tey doomu aadama moo ko créé, kon àdduna bi dina metti lool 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 lool. Parce que àdduna bi di nga fi gis ay doomu aadama yoo xam ne tey jii buñ la dimbalee, bu dem ne chaque jour ñu may la xaalis, chaque jour ñu may la xaalis, da ngay jékki-jékki ñu taxaw na le di la xool, ndax ñoom di nga leen di nga ñëw di ni di nga ñëw nuyu si leen. Boo leen nuyu siwul ñu ne waa baax na, comme nuyu ma baax na, li ma ko doon defal dootuma ko defal. Est-ce que loolu Yàlla moo taxoon nga koy def? Booy def da ngay def ngir Yàlla rek, waaye def pour tax ñu jàpp la, waaye def pour tax nit ki jaamu la. Te yow mi def loolu, yow dañ laa defal ba nga def ba nga mën a def loolu. Ah, te ñi la defal yow defuñu ci yow loolu, yow nga bëgg def bëgg ñi ngay defal ñuy mel ci yow noonu, di la tàggat, di la jaamook mel ni yow yaay Yàlla te doo Yàlla, te yow dañ laa dimbali. Te nit ku si nekk, li may faral di wax mooy Yàlla bu la dimbalee, yow da ngaa war a dimbali Yàlla. Yàlla ku mu dimbali da nga war a retourné waat dimbali Yàlla. Lan ngay dimbalee Yàlla? Mooy ni la Yàlla dimbalee ba nga am, yow del jël ci sa wërsëg nga seet nitu Yàlla wala nit koo xam ne mbindeefu Yàlla la bu sonn, nga dem di ko jàppale. Te boo koy jàppale na Yàlla rek tax.
Kese na Yàlla rek tax. Bu ko def ndax bëgg daraja, bu ko def ndax bëgg ku la tudd, bu ko def ndax foo taxaw nit ñi respecté la di la nuyu. Te boo xoolee ci jamono bi, àdduna bi, loolu moo am. Da ngay gis ne sax léegi nit bu amee xaalis, yéen ñaar ngeen taxaw, da ngay gis ne nit ñi seen ñàkk a matadi day dem a dem ba dañuy ñëw nuyu ki am xaalis nuyu bu neex, yow mi amul ñu nuyu la nuyu bu naqari. Defe ne loolu noonu ndam la ci ñoom. Pour lan? Te yow ki ngay nuyu nuyu bu neex sax, la ngay mën a am ci moom du bari parfois. Waaw, léegi nag lan moo tax nga koy def? Pour rek am doye di ci moom, pour moom muy kontaan ci ni nga koy nuyoo di la mën di defal loolu. Pour lan? Te loolu lu bari la ci, lu bari la, lu bari la ci àdduna bi. Waaw, lu bari la. Noonu la ñuy toppee nit ñi rek, di leen jaamu rek, di leen jaamu rek, di leen jaamu rek ndax seen alal. Yenn saa yi nga gis ñu dem a dem a dem ba bu ñuy favoriser, dañuy favoriser ñi am alal, ñi amul alal duñ leen favoriser. Néewal doole ñi amul alal, yëkkati ñi am alal. Loolu pour lan la? Pour lan la? Il faut nit ñi retourner waat, delloo waat seen xel te xam ne ñëpp Yàlla moo leen bind. Yàlla bi muy bind ku nekk, amul kenn ku mu bind ku wuteeg nu mu bindee sa morom. Ñëpp bi ñuy bimbee, ku nekk ni nga juddoo rek la sa morom juddu. Kon nag nit ñi dañu war a fonkante. Tey amu gisaguma tamit ay armeer yoo xam ne da ngaan armeeru kilifa yaa nga ne ak armeeru baadoola yi, loolu gisaguma ko. Waaw, armeer yëpp benn armeer la, te ñëpp benn suuf sa suuf. Waaw, boo taaralee nii ci nit ki ci kaw tamit, Yàlla moom boo xoolee ci suuf moom gas nga ci suuf dugal ko fa. Kon nit ñi dëkkuwaay yi benn la. Kon nit ñi nañu fas yéene ànd, nañu fas yéene nekk benn, nañu fas yéene di dimbalante, nañu fas yéene di yërëmante, nañu fas yéene di jàppante ndax Yàlla te Yàlla rek tax. Nañu fas yéene tamit di seetante. Képp ku am dëkkandoo, dee leen faral di xoolante seeni dëkkandoo, moom mooy tax ngeen di xam ñi ñàkk. Waaye ngay dem di dimbali ku am, bàyyi ku ñàkk, doo ci am Yàlla. Waaw, àdduna rek nga ci am ak xaritoo, waaye Yàlla moom doo ko si am. Waaw, li ngay def nag pour am si Yàlla mooy fexeel dimbali bépp doomu aadama boo xam dafa sonn, bépp doomu aadama boo xam dafa ñàkk, nga fexe koo dimbali. Loolu da ciy baax. Xam nga moo tax nit ku si nekk tamit day baax ngay def ay ñaan. Comme jamono bi moom, place boo dugg wala loo tijji wala lu baax loo am, nga gis ku lay liggéey, dañ lay liggéey. Gars yi moom dafa mel ni dañoo dof léegi. Waaw, dafa mel ni moom xam naa ne àdduna bi moom day laaj psychologue moom. Foog mu am psychologue ñoo xam ne ni tey dañuy defar ay bopp, parce que ñu bari fii nii nii dañoo mel ni ku dof, parce que dañuy liggéeyaate rek, bëgguluñu kenn lu baax. Loo waaye am ñu yëkkati ba ci kaw daaneel ci suuf, defe ne ñoom lu baax waru fee mën a am. Waaw, moo tax ku si nekk parfois léeg-léeg del faral comme bismillahi rahmaani rahim nga bind ko 114. Boo bindee bismillahi rahmaani rahim bi 114, nga teg ci ina anzalnahu fi laylatul xadar ba mu jeex ilaaxiri ayati. Bu jeexee nga def ko sept fois, teg ci salaatu alal nabi. Nit ki di koy sangoo, def ko saafara. Loolu dina saafara liggéey bu ñu lay liggéey. Wa in yaakaadu tamit nga rabbante ko fatiha ila zikru lil alamin. Boo ko defee rabbante ko ak fatiha di ko sangoo, loolu tamit dafay dindi liggéey. Boo bëggee ibbeeku, mooy liggéey nga bëgg am liggéey, yooyu yëpp da ngay jël nga def alam nashara, nga bind ko 70 fois di ko sangoo, loolu ouverture la. Boo bindee tamit bismillahi rahmaani rahim bi rek 203 di ko sangoo, loolu tamit ibbeeku la, ouverture la. Boo bindee tamit yaara zaaxo tamit 203, loolu tamit ibbeeku la. Waaw, di ko sangoo, loolu tamit ouverture la. Waaw, boo parfois tamit boo bëggee Yàlla di la aar, mën nga def tamit ahamun saxakum alahun yasun, nga def ko 111 di ko diw sa yaram tamit, loolu tamit dina la protéger. Waaw, yaa xakiimu tamit képp ku jaaxle dee koy def 78. Waaw, boo koy def 78 tamit loolu ibbeeku la tamit, loo si ñaan Yàlla dala koy defal. Waaw, moo tax nit ñi moom dañu war a gën a góorgóorlu, gën a am taxawaay, gën a am lépp li nga xam ne ni tamit moom moo leen di motiver ñu jëm ci kanam, ñu gën a am loolu, am taxawaay boobu, am jàmm jooju, am yéeneente jàmm boobu.
Am yéenente lu baax loolu, buñ ko defee rek, bu neexee Yàlla dina baax. Waaw, nit ku nga xam ne itam dafa bëgg di am xaalis tamit, bu la neexee mën nga jël lii laa fi xuray sin. Boo ko defee 111, bu la neexee nga bind ko 111, mais nag meew xar nga koy booleel. Boo ci utee nga toqal ci tuuti meew xar di ko diwoo. Wax dëgg Yàlla, lool moom da nga dem a dem ba dañ naan kii daal mu ngi luxus xaalis. Waaw, te moo tax yooyu noonu lu ama am solo la. Waaw, moo tax ñuy ñaan yal na Yàlla defal ñëpp jàmm ak sutura. Di ñaan na weeru yenant bi, yal na si Yàlla dolli yenant bi jàmm ak i xéewal, jàmm nekk ci yenant bi. Li suñu góor gi di wax rek, mu ne yenant daf laa war a gën a sa ndey, daf laa war a gën a sa baay, daf laa war a gën a sa àdduna ak sa tout. Waaw, nit moom lépp bu dee taxawee ñu ne yenant jóg, dee taxaw, yow deewal, yenant jóg. Loolu moom mooy bëgg yenant. Waaw, yenant moom lépp la la war a jaral. Waaw, daara waruñoo empêcher ci bëgg yenant, amul. Waaw, warul am. Parce que tey suñu kilifa yu njëkk yi yëpp, tey boo xoolee tey ci yenant bi lañ jàpp ba toll fi ñu toll, te tey ba léegi ñu ngi leen di dégg, te li tax ñu leen di dégg yenant la. Waaw, kooku nag ki nga yow ki nga jàpp, li mu jàpp ba mel li mu am, ba mel li mu mel, ba am li mu am, yow tamit jàppal loolu ba boo ko jegewul tamit nga xaw a am li mu am. Moo tax ñu ne yaa Muhammadu doomu Abdallah ji, ñu ne ko yow yaay taal bu Yàlla taal. Sa taal boobu nag sànni si matt, sànni si matt moo gën di ko jéem a fay. Waaw, ñu indiwaat ne yow mi nga xam ne yow la Yàlla taal, nabi la Yàlla taal, kon kuy sànni na sànni ci matt foofu moo gën nga koy jéem a fay. Kon ñun li ñu war yépp mooy nañu góorgóorluwaat, taxawaat ci taalu Yàlla, te taalu Yàlla mooy doomu Abdallah ji, yenant bi. Kon ñu ngi ñaan jàmm ak xéewal nekk ci moom. Weer wi tamit Yàlla na fi Yàlla jëlee feebar yépp, comme ni Yàlla bëggee yanant, comme ni Yàlla yëgee yanant, comme ni Yàlla faale yanant. Ñun dañu ngi ko koy ñaan, Yàlla na fi jëlee feebar yi ba faw. Yàlla, ni nga bëggee yanant, ni yanant bi nekkee sa xarit, ni yanant bi nekkee sa lépp, Yàlla na nga fi teggi musiba yi, teggi fi balaa yi, teggi fi nattu yi, teggi fi tiis yi, teggi fi gàllankoor yi, teggi fi lépp luy pexe, Yàlla na nga ko fi teggi. Yow Yàlla, yow mi nga xam ne yow yaa jël doomu Abdallah ji mu nekk yenant ñëpp, nekk sa mbégte yow, nekk say sa lépp lu nga xam ne ni tey ku la ko buñ waxee ci barke doomu Abdallah ji nga nangu loolu. Ñu ngi lay ñaan ci barke doomu Abdallah ji, feebar yi nekk ci àdduna bi nekk, rawatina Sénégal, dem ba empêché fi lu bari loo xam ne tey ñu ngi ko daan def ci lépp yi nekk ci yoonu Yàlla, mu dem ba yàq yooyu yëpp. Ñu ngi naan Yàlla, Yàlla na nga delloo si waat lépp ba lépp nekk ci ordre ci weeru mawlud bi, lépp àndandoo faxasu dem. Yàlla delloo si waat jàmm ci Sénégal, rawatina ci àdduna bi. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp sutura, di ñaanal ñëpp xéewal. Waaw, kon boog fii lañ doom yemale roy lu baax. Moo tax ñu indil leen ko, mu nekk émission boo xam ne roy lu baax la. Moo tax képp ku ñu xam ne tamit ku baax la tamit, dañ dem ci moom waxtaan ak moom ba ngeen mën a roy si loolu ñu fay jëlee. Waaw, kon yal na Yàlla dolli sutura, yal na Yàlla dolli taraanga, yal na Yàlla dolli teddaanga, yal na Yàlla dolli wér ba faw ci daraja yenant. Kon asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Yow mi jàkkaarloog télé bii di Kifne TV, abonneel te daal di partager suñu vidéo, daal di koy aimé. Kifne TV moom mi nekk ci suñu kanam, nekk ci suñu xol yi, ba nekkal ñu fu ñu nekkul. Kifne TV Sénégal.